أبدا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki diwaanu Touba ak li ko war, yéen a ko doon laaj, yegsi na. Nii naa la jeex la jeex na ci wàllu matériel, ndax kat waa kër Serigne Massamba Diop Sam, Touba gare bu ndaw, en face station Touba gare bu ndaw, di jaay bépp façon matériel nga bëgg. Boo fa demee sa xol dina gi seet. Nii naa la dawal gaaw nga seeti ko, ndax kat màggal gi jub si na. Danga bëgg ventilo, moo xam danga bëgg lampe, lampe néeg wala lampe véranda, lampe yu rafet, lampe saal, dañ ko fay jaay. Am nan fa ay matelas. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg def sa installation courant, dawal gaaw nga seeti leen. Am nan ko bépp façon matériel installation courant nga bëgg. Boo fa demee sa xol dina ki sedd. Am nan fa teyit ay matériel robinet. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg ndox, dawal gaaw, boo fa demee bépp façon matériel nga bëgg, sa xol dina ki sedd. Am nan fa ay batterie, am nan fa ay climatiseur, dan la koy monteel. Bu fekkee amoo sax ku la ko monteel, mën nan la koo jaay monteel la ko. Ay waay yow, lii neex na de, dawal gaaw nga seeti ko. Ma nga nekk fële ci Touba gare bu ndaw, waa kër Serigne Massamba Diop Sam, Touba gare bu ndaw, di jaay bépp façon matériel. Boo bëggee jokkoo ak ñoom, mën ngaa woote ci numéro téléphone yi: 76 642 37 40 wala ci 76 145 61 57. Dawal gaaw nga seeti ko, ma nga nekk fële ci Touba gare bu ndaw, waa kër Serigne Massamba Diop Sam, Touba gare bu ndaw, en face station Touba gare bu ndaw ba. Ay bépp façon matériel, moo xam ventilo nga bëgg wala lampe, bépp façon lampe nga bëgg. Am nan fa teyit ay matelas, façon matelas boo bëgg, installation courant. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg installer courant, dawal gaaw nga seeti. Am nan fa tamit matériel robinet. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg robinet, bëgg ay matériel yoo xëccee sa robinet, dawal gaaw nga seeti leen. Nan fa ay batterie, ay lampe yaxanal yu rafet rafet, dawal gaaw nga seeti ko. Am nan fa ay climatiseur. Nee naa la dan lay jaay climatiseur ba pare booleeg la koo xam ne moom la koy monteel. Dawal gaaw nga seeti ko, lii neex na lool. Mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 76 642 37 44 wala ci 76 145 61 57. Nga nekk fële ci Touba gare bu ndaw, en face station gare bu ndaw bi, avec quincaillerie waa kër Serigne Massamba Diop Sam. Nee naa la la qualité fait la différence. Dawal gaaw nga seeti ko, bu ko romb. Yow mi bëgg ay matériel ventilo wala lampe, ay matelas, installation courant, installation robinet.
فديتني ربي بسر وعلن زادت عني عداك.